Kaaw Aziz Dabala. Il faut ñu andiwaat ko parce que yaa fi toogoon ne dossier boobu tàng na tàng boo xamante ne nii am na ay mystique yu ñu ciy def, kenn dootu ci waxati. Te booy xool ay weere gi nii kenn waxatul sax yu jëm ci loolu. Rawatina mi famille waa kër Aziz. Ban jàngat nga am aussi ci cas boobu tamit?
Waaw, comme askan bi moom waxoon naa leen dossier bi dossier bu tàng la. Commencement dossier bi dama la waxoon ne lu leer nàññi la, bientôt day feeñ. Depuis ba ca ndaw sa génnee ca lañ ci commencé def li nga xam ne mooy ay ñaan.
En tout cas.
Waaw.
Li nga doon
Dossier bi toll woon fenn te bientôt yàggatul sax dina leer. Ñoom nañu taxaw toujours li ma la waxoon, saraxu glace boobu ñu koy teg ci dossier bi. Bi ci ndaw si génnee, bi ndaw si ci jàppoon génne ci ki nga xam ne mooy kaso, ci la dossier bi commencé di sedd. Te boo xoolee ne woon naa la ay njabar yu bari lañ ci def ci Sénégal ba tënk li nga xam ne mooy dossier bi. Ndax dossier bi boo ko xooloon kat bi ñu commencé jàpp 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 jàpp, waxoon naa la ko, ne woon naa la borom rasta yi, ñeneen ak ñeneen ñu baree bari ñoo xam ne dinañ leen tudd ci dossier bi. Bu ñu leen ci tuddee loxo dina dem gémmiñ te doo ànd ak danku ceeb. Waxoon naa la ko ci saa su ne. Kon nag Abdou Khoudia, dossier boobu dafa bëri ay gàllaaj. Parce que boo xoolee sénégalais yëpp dañu jàpp ja bi ndaw si génnee. Te ma waxoon la ne dama koo gis ndaw si ñu koy demal ci côté Guinée beeg côté Mali beeg yooyu, dem fa ay mbir yoo xam ne tey ci sëriñ yi ñu dem bu xaaba yi ñu def, buñ ci defee li nga xam ne mooy ñaan yii du yàgg di nga gis libération Nabou Leye. Loolu waxoon naa la ko te Yàlla suñu borom def ne yàggul dara libération Nabou Leye am. Am ci yeneen ak yeneen yoo xam ne ay dossiers yu baree bari, ay nit ñu baree bari bari yoo xam ne tey dañ cee taxaw duggal ci seeni loxo pour def ci ay ñaan, def ci li nga xam ne ay nëpp nëppal. Moo tax wax naa leen ko, ma ne la ba seen waa kër di génnee di réclamer ay xaalis ak ay kër gu yegg kër gu yeggul, ma ne leen am na lu ko gën a ñor. Ñoom heure bu ñu génnee di marche di wax ne affaire Aziz nangam ak nangam, am na lu ci taxaw te du yàgg tuuti waa këram sax danañ génn def sortie. Danañ xam ne dossier bi sax mi nga gën a avancé. Te Yàlla na Yàlla suñu borom def jàmm, ndax buñ ci noppee rek mbir mi dina gën a am, waaye bu dee li ñu xam ñëw teg ko ci table ji mbir mi day gën a yàgg.
Kon Stratégie la boo xamante ni moo tax famem génnatuñu.
Waaye man maa la ko wax. Waaw, ah mais buñ ko waxee boo nee kat nangam def naa nangam tollu naa nangam, parce que kat bu ñu dalee di génn di wax ci dossier bi yépp ba tey gis nañu mbir mi nu mu demee. Dossier bi macha allah gis ngeen ki ko njëkk a yor. Avocat bi ko njëkk a yor macha allah bi ngi noonu, Yàlla na suuf oyof ci kawam. Dossier bu tàng la, gis nañ ci yeneen ak yeneen yoo xam ne d'après yu ciy xew. Ba ki nga xam ne benn kii moom fi nekkoon. Waa ji leen doon xeexal sax nu mu tuddati, ki daan nekk ci internet bi.
Nu mu tuddati waaye ambassadeur.
Ambassadeur moo ci nekkoon di ci ñàkk alalama yépp. Gis nga la fois passée xaalis moo leen mujjee jaxase, boole leen ambassadeur mi nga xam ne moo ci daan ñàkk xaalisam ay alalam, ku ne ñu jël la taf la, ba ci man mi sax dañ ma daan taf sax ci foofu ci ñoom ambassadeur. Ku ne ñu jël la taf la, wax la ne la nangam ak nangam, ñooñu ñu taxaw ci amoon ci li nga xam ne liggéey bu am solo. Fan lañu mujjee ñoom ak ñoom ñoo mujjee ci Kaliphone Sall lañ mujjee ak ñoom yaay ñoom Aziz Dabala. Ñu mujjee ci ay coow ak ay wax yu dul jeex, ay détails yu dul jeex. Loolu moo ci mujjee am. Pardon, comme dossier boobu Abdou Khoudia dañoo war a nekk dossier boo xam ne dañ ko war a jël en main, gën ci taxaw, gën a farlu ci seeni mbir, surtout ci côté mystique.
Mystique da nga yàgg wax ne.
Waaw, mystique bi moom nee naa la depuis libération ndaw si la mystique gën a taxaw. Nee naa la ñoom lu mu leen jaral ñoom pour Aziz Dabala feeñ, am na ñu ngi ko jaral pour Aziz bañ a feeñ. Parce que boo xoolee ci jamono jooju bii ndaw si libéré woo rek, mën naa ne te la lépp yàqu.
Lan la gisoon ban na ma affaire bi dina dem ba kenn dootu ci waxati?
Waaw, parce que dama ko gisoon, dama dem ba ñëpp dañ naan tekk dootu ci wax, parce que dama gis njabar yiñ ci def, dama gis njabar yiñ ciy def yëpp. Même bi cooli amee ni ngay gis léegi nag macha allah ndaw sa génn na. Nabou Leye mi ngi def ay live am, mi ngi génn di waxtaan mel ne comme sénégalais di waxtaan di def li nga xam ne moom mooy ay mbiram. Takkaluñu ko bracelet, takkaluñu ko dara, mi ngi génn, elle est libre di doxi li nga xam ne mooy soxlaam ak yëpp. Waaye Yàlla mooy kun fayakun, Yàlla mi nga xam ne gis na gis na lépp te xam na li nga xam ne lan mooy dëgg. Comme nag ñoom lépp lu mu leen jaral pour mbir mi feeñ, am na ñoo xam ne jaral na leen ko tey pour dossier bi bañ a feeñ Abdou Khoudia. Am na ñoo xam ne tey jaral na leen ko pour Aziz Dabala ak Wally seen mbir du feeñ ba ici repose, parce que ay da cee am ay loxo, dafa am ay mbir. Nee naa la ñoom bañ fa nekkee di xëccoo xaalis ak di xëccoo ay kër, am na ñoo xam ne dañoo jóg uniquement pour dossier bi ñu jaare fa fay ko. Ñëpp ñu leen doon dimbale ñu dëddal leen ambassadeur ak ñeneen. Parce que kat bi sénégalais yépp noppee, benn ambassadeur moo ci nekkoon di wax. Benn ambassadeur nga dégg ci moo ci nekk di wax, wax ci dossier bi tey, wax ci suba, wax ci gannaaw suba. Kon ambassadeur dong moom nga dégg muy wax ci dossier bi.
Kon dossier boobu tey yàggatul sax, incha Allah ñoom danañ am ay information yoo xam ne yu ci gën a leer. Macha Allah, du yàggati bu ñuy farale di teg glace bi, mbir mi di gën a sedd. Dina feeñ, te bis bu feeñee dëgg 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 dëgg, yuuxu dina jëpp te du gis fuñ ko foogee yow. Des na de, des na ay nit ñoo xam ne dinañ leen ci tudd. Des nañ ci laa la wax ay nit ñoo xam ne tey ji ñu xam ci réew mi la, ñoo xam ne tey bu ñu leen duutee baaraam, billaahi loxo dina dem gémmiñ te du ànd ak Ci dossier Aziz beeg Waly bi, macha Allah, te Yàlla na gaaw, Yàlla na gaaw lu mel noonu, parce que fekk nit ki kat ba këram, ndax nit ki kat boo nee àdduna bi kat sa kër mooy sa làqukaay, ñu fekk la sa kër, jamate la, yàq sa àdduna, def la acte de barbarie, def la ay mbir, ñaata coup de couteau nga jël ko.
Aziz beeg Waly.
Kon kooku wax ma la sax dee bi, mais balaa moo dee sax souffrir na, dund na lu metti balaa dee, wax dëgg Yàlla.
D'accord Ngoné.
Tegaat ci ki nga xam ne moom mooy Waly, mystique bi daal dafa bari ci li nga xam ne mooy dossier bi. Dossier bi daal, Abdou, soo bëggee dëgg, bëri na mystique, bëri na ay mbir, bëri na Bëri na ay yëf.
Waxoon nga ma kenn dootu ci wax de.
Dépp ba ca ndaw sa génnee, da nga xam ne daal mooy loolu. Waaye bu doon dossier bi buñ ko tegoon ci yoon, enchaîné ko, billaahi du yegg si fii. Mais dossier bi dafa ànd ak mystique, tëj gémmiñu réew mi, tëj gémmiñu sénégalais.
Kenn waxatu ci.
Da nga daan romb TikTok bi sa gis ñu dugal Aziz Dabala, dugal Waly, di ñaan Yàlla pour mu yëf yi leer, di ñaan Yàlla justice pour yëf yi gën a gaaw a leer. Waaye boobu ba tey yëf yaa ngi ne tekk, tegu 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 benn place. Kon bu rax na li nga xam ne mooy mystique, rax na li nga xam ne mooy gàllaaj, bëri na ay njabar yoo xam ne wax naa la ko ci Aïda moom, waxoon naa ko mu maytu, ndax bu maytuwul tey méttitu bopp boo xam ne gis naa ko ci moom, ay njabar yu bare nekk ci moom. Tey ji amaana sax mënoon nañoo wax tey bañ jël ko tey mu remplacer ndaw si nga xam ne dafa génn ci kaso bi. Loolu yépp mënoon na nekk. Abdou Khoudia, Yàlla na Yàlla suñu borom def jàmm, def ci li nga xam ne mooy salaam, tappe xol yi, macha Allah, te Yàlla leeral ko ba mu leer nañ, parce que ñaari bakkan ñoo rot, ñaari doomu sénégalais la ñu fekk seen biir kër, rey leen, def leen jëf ju ñaaw gi, def leen acte bu ñaaw bi nga xam ne wax dëgg Yàlla soo koy xalaat sax sa xol day jeex. Man de amul benn rey bu ma gën a naqari ci Sénégal bu raw bu da Aziz Dabala bi. Xol yépp a naqari, ay fan nit ñi lekkuñu, naanuñu, nelawuñu, ndax geste bu ñaaw bi nga xam ne moom moo am.
D'accord Ngoné, dañuy dem ci liggéey bi. Di wax lan nga ñu ci mën a andi laatal tey?
Waaw, liggéey moom lu ma la ci indilaat rek ba tey, liggéey bi mi ngi continuer, macha Allah. Fan yi nag, ñaari ñetti fan yi passé yépp dama xawoon tawat moo tax, mais mën naa ne liggéey bi commencé na depuis démb, macha Allah. Wàllum seet bi rek ci saa su nekk, li ñuy wax ci saa su nekk, Abdou Khoudia, seet vision la. Macha Allah, yaa wàllum seet bi moom yaakaar naa ne Sénégal kenn dootu ko naatable. Wàllum bàggu miracle yi, boo akkee da ngaa amee loxo bu bënn, da ngaa amee li nga xam ne mooy jafe-jafe pour téye li nga xam ne alal, da ngay liggéey am sa xaalis te mënoo ko téye, am nañu ay bàgg miracle yi nga xam ne macha Allah ñu ngi koy liggéey ci sur Souleymane, mu nekk bàgg Souleymane, ay feuilles rouges yoo xam ne macha Allah ci wàllum protection la, kaaraange la. Boo amee bàgg bi sax bu la neexee bul takkati dara. Protection la, kaaraange la ci wàllum wërsëg. Bu dee yow mënuloo am dara, yaakaar yu tas, mënoo toog ci place, foo toog mu yàqu, loo yaakaar mu tas, wàllum papier lépp, soo amee ci nga xam ne mooy bàgg Souleymane yi, am ci li nga xam ne bàgg miracle yi, di ngay gis changement day am sa àdduna, day am sa dundin ci saa su nekk. Bayre yi tamit Abdou mi ngi fi. Bayre yi moom ku ne xam ne lan lay jëriñ. Bayre yi bëri na, am na bain qui tire de l'argent, am na yeneen bayre yoo xam ne ñu koy liggéey ci ay xaatim, ay saafara, lépp ci wàllum ubbeeku bayre, parce que ñàkk bayre boo xoolee tamit daf lay um. Am na nit ñoo xam ne fu ñu jublu nit ñi duñu leen bëgg, lu ñuy yaakaar mu tas, lu ñu dugg mu yàq, loolu yépp ñàkk bayre moo koy def. Boo bëggee bayre am li nga xam ne mooy attirance, da ngay woo la voyante du 21e siècle, chiffre 3. Kon yaakaar naa ne numéro baa ngi noonu. Bayre yi moom ça dépend ci li nga am. Bayre moom yaakaar naa ne macha Allah. Am nañ tamit ay lam yoo xam ne ñu koy liggéey ci ay tur kursi, loo xam ne protection la, moom toilette rek lay bañ. Macha Allah, mun nga ko takk ci saa su ne, daf lay protéger ci wàllum rab, wàllum seytaane. Lam yooyu dina la protéger sax macha Allah ci lépp loo xam ne pour alal buy tasaaroo ci saa su ne. Ñam na nit ñoo xam ne tamit Abdou duñu toog ci place, dañuy am ay jafe-jafe ci saa su ne, lu ñu yaakaar muy tas, bu pour ñu liggéey fenn rek fu ñu toog dañ leen bañ. Loolu yëpp tamit am nañ ci li nga xam ne mooy solution. La voyante du 21e siècle, chiffre 3. Bu dee bayre nga bëgg, bu dee kaaraange nga bëgg, te yaakaar naa nit ki looy ut ci àdduna bu dee amee bayre te amuloo kaaraange, gis nga comme genre Aziz Dabala, da ngay sangoo bayre boo xam ne dëmm da lay ut si, jinne da lay ut si, lépp da lay ut si, ndax bayre yoo xam ne amul kaaraange duñ ko tegtal. Kon yaakaar naa suñu bayre am na li nga xam ne mooy kaaraange, dañ koy tegtal ci saa su ne, boo ko laalee di nga xam ne laal nga dara. Bayre njaay tamit am na, Protection, lépp lu waay bëgg rek da ngay contacter la voyante du 21e siècle, chiffre 3, borom rawaanu ilimaani. Kon mi ngi noonu Abdou. Mbégte la ak kontante ci saa su nekk. Chaque vendredi ñëw teew taxaw ci li nga xam ne moom mooy émission bi ci saa su nekk, di bëggee ñëpp ñi nga.